Mooy sunu gaal bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi. Xam nga bi ñuy démarré, maa ngi naan leen ay ci on démarre, waaye kii yaa nekk fee di sànni ay baat Balla Diop, ah ma nekk fii di wax ay wili. Ñu ngi leen di nuyu bu baax suñu frères yi, namu naa leen nag. Bi lay namu naa leen. Bu ma sañoon nag da ngeen di toog ñu waxtaanee li ngeen di dox. Xam naa ne am na lu leen fi indi. Jël leen seen ataaya rek, daal di teg baraada beeg warga beeg lépp rek, te xam ne émission bi moom nii la ñuy demee ak yéen ba ci kanam tuuti, ay 17h, 17h30 rek ñu daal di leen tenir. Ñaari marron ma fi am. Yàlla baax na, damaa def sama bleu jean. Ñu naan ma da ngaa imprimé wala da ngaa photocopie. Man leen damaa imprimé, waaye am na ñu daal. Ajaratu Kiya, nuyu naa la.
Tey dama fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla mu ñëw moytu.
Alhamdulilah, doxalal.
Di nuyu ami chers téléspectateurs de la TFM, ah di leen di am ngi jàkkaarloo ak yéen ci li nga xam ne moom mooy seetu bi. Mais Samira, tey dama trahi mafia, parce que man ak yow d'habitude da nga daan def couleur bi wàcc fii, mais tey dafa mel ni damaa dem sama team de Thiès rek, nee naa leen ay ca nuyu naan leen bon.
Mi ngi noonu, team de Thiès wax na ko, waaye ci kanam tuuti di ngeen xam ne bi lay defu leen couleur vert bi tax ak été bi ci
May nuyu ami téléspectateur TFM yëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, Omar Ndiémé, di leen nuyu bu baax te di leen jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit, waaye ki nga xamante ne nee naa leen vert Sénégal, vert di tax la laal, sama xel dem ci jus di tax. Xam ngeen man dama bëgg jus di tax. Quand c'est concentré, bien frais là, j'adore. Ah, ñu koy wax Ndiémé la noirceur d'ébène. Xam ngeen teint noir nga laal couleur vert, man je savais pas que nii lay c'est en fait, mais nga laal say si chéri kooku noonu, ñu ngi lay nuyu daal. Zoom chéri kooku, zoomal ma kii.
Defati di nuyu siste Sitan la fille. Mais ci kanam laa koy wax. Ñoom ba àdduna di tukki dañoo war di nekk ci réew mi. Ndax kër gu nekk, bërëb bu nekk, ba ci fii ñu nekk, chaque jour am na salte yu fiy nekk, ñu di ko dajale di ko yóbbu.
Dëgg la.
Mais fan lañ koy yóbbu ak ñan ñoo koy ramasser, nan lañ koy defee ba yóbbu ko fi muy dem? Est-ce que ñi ngi am, ñi ngi ci protection, ak nan la ñu def formation ba mën a def liggéey boobu, ñu jox leen yenn lenge yi? Tey noonu laa def, génn dem xooli ñi nga xamante ne mooy waa Sonaged. Mën nañu wax itam UCG, parce que yëpp rek ñoom nee nañ ma benn la. Ci kanam incha Allah ñu ñëw ci élément bi.
Dëgg la, loolu dina am solo trop, parce que ñoom parfois da ngay damay guddee wàcc, parfois di dox ci mbedd bi bàyyi 2 heures, da nga leen di gis ci tali bi ñuy bale, ndeysaan, muy ñu am jom, ñu jàmbaar, ñoo xamante ne il faut tamit ñu waxtaane leen, mënul ñàkk. Waaye nee naa leen rek, xam ngeen man waa Barça laa, loolu la Yàlla dogal. Ñun ndam dafa féete ca kaw, ndam moo féete ca kaw. Xam nga Lamine Yamal kenn du ko am di.
Di ragal daal mënul nekk. Donc képp koo xamante ne waa Barça nga rek, dama lay félicitation. Xale la.
Affaire Sami muy ko feragul quoi, day nàmp.
Déedéet, day nàmp ba tey, kii fettagul sax ci nen. Yàlla na ko Yàlla suñu waaji.
Du sénégalais de. Du sénégalais.
Dem doon Guinée.
Ñu ngi nuyu téléspectateur télévision.
Da ngaa mën wax ji sew.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ñu tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp ñu ñëwaat.
Amiin, amiin.
Les détenus aussi, Yàlla may leen liberté, caabi gi leen féete ca kanam mu féete leen ci ginnaaw. Ñu génn, noonu la.
Waaw, noonu la.
Seen kanam la ne. Nit ñi dañuy juum.
Dëgg la.
Comprendre lu caabi bi seen kanam la ne.
Dëgg la.
Parce que doo dox ba génn. Bu la féetee ginnaaw da ngay dox génn.
Dëgg. Omar lu la dal?
Yaay yëpp Ah.
Suñu yaay laa.
Kenn bañul yaayam daal.
Wallaahi azim.
Bëgg naa ko.
Bu ñëwee werante nii, après ku nekk da ngay jàpp ne kii moo gën a bëgg. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sama yaay.
Man
Bu ñu àndee di dox nii, keroog ànd nañu dox, may dégg ps ps, moom mu tourné wax ak moom. Jàmm ak salaam. Bëgguma plateau bu géey.
Dëgg.
Dañ ciy indiwaat tuuti rek ngir bégalante ak yéen, mais aussi nag bu leen fàtte ni Ligue des champions 2025, ah, xam nga Real du ko jël.
Dëgg la.
Pare koy jël.
Ngeen basé wu ci Paris. Bàyyi leen ma jiitu rek.
Man tout sauf Barça.
Ah, lu tax loolu?
Voilà, parce que neexuñu ma, dañoo bëri wax. Supporter Barça yi. Xamoo leen dara. Bi ak réalisateur bi. Boisson it moom mujjee ñëw, xam nga kon bëri na.
Ndeysaan.
Tàngal mant feres. Bul xool di ñàngal.
Wallaay dëgg la.
Madame Boy ngay am foofu.
Ay waay, loolu foor na, loolu foor na. Waaye yow, suñu réalisateur bi dafa arrêté. Ñu koy wax Awa Gaye, ah, she's my girl, she's my OG girl. Donc tey la anniversaire am. Gis nga nag, waaw, wan ma lii. Moo professionnel nag, moo souriante nag, waaye moo bandi nag sama waa ji. Ah, Awa Gaye, bu baax nga nit sans façon. Bi ma ñëwee TFM, Njaga Nekk non sense nekk Kii daal, xam nga lu mu xam.
Dëgg la de. Lu raar moo nekk ci moom mooy di apprécier nit te macha Allah, nit la boo xam ne ci loo nekk rek xelam mu ngi ci yow. day Apprécier.
Merci beaucoup.
Baax na daal, yow daal nee naa la fi mu baax terminé, da nga commencé delluwaat ci ginnaaw ba pare xëcc.
Loolu ma neex ci moom, moom lu mu la bëgg a wax da la koy wax nii directly, nga xam ko, après mu jàll ci leneen. She's so adorable. Vraiment ñu ngi la koy souhaiter ñun ñëpp. Happy birthday, my darling. Xam nga ne yow suma mu neex.
Doom.
Ah, yaayu Cheikh Ibrahima mi ngi noonu. Mool la def, sama xarit bi mool la def nag, dëgg neexul. Pape Laye lay remercier également.
Une très longue
Macha Allah.
Ci sa bopp surtout encore. Yàlla dimbali la comme li ñu wax rek, li ñëpp wax, nga màgg bay teral say wayjur, wàcce leen lépp bépp coono bu mu am.
Elle est trop belle.
Macha Allah, elle est trop belle. En plus xoolee ibaadu bi daf ko jàpp. Man su ma sañoon sax dootul.
Ah, roulade arrière, arrière, jambe écartée, yooyu yëpp ak roulade avant, yooyu yëpp dañ koy def parce que jeune fun la ñu wax ak non stress. Donc Kia aussi am na benn.
Parce que gis nga, l'argent bu jeexee, après lépp day dem.
Nit ki mën nga ànd ak moom bu mu amul dara, Yàlla dem dem nga gëm ko, mu gëm ko, genre dina dem ba que.
Andi nii Mamita, bëggoon naa problème bi ni nga waxee ba jooy ba pare nga jooyaat ba régler problème bi, ndax sonn nañ de. Noonu waxul rek, mais sonn nañ. Waaw, parce que tey jii góor ñi jàpp nañ ni xale bu jigéen bi mooy jigéen, parce que nee nañ ndax xamuñu woon ni jigéen bu mel nii am na ci réew mi. Mais bu ñu fàtte ni émission bi concept la, li ñuy wax scénario la, dañ koy bind. Kon bu leen jàpp chaque jour li nga xam ne moo nekk ci télé bi moom mooy réalité. Bien vrai que c'est une fille battante, machallah, je la connais et c'est ma petite fille, parce que yaay la may wax, machallah Mamita. Mais nag bu ñu di focus des fois ci li nga xam ne dañ koy gis, parce que réalité dafa am ak li nga xam ne moo xam ne virtuel la. Dañuy xool di seetaan, mais bu ñu paree bu ñuy jàpp ni lépp dëgg la. Nañuy jéem a bàyyi xel ci loolu te xam ni nit ki li mu am ak li mu am, ki ci nekk ak ki ngay bëgg, loolu la Yàlla dogal. Nit mën na bëgg mécanicien comme li mu wax, mën nga bëgg keneen ak keneen ak keneen ak comme mu ci doon. Mais aussi bu sa copain amee alal di yéene la ko, di la ko jox, loolu yoonu kenn nekku ci. Bàyyi leen di traité xale yu jigéen de matérialiste, parce que nag foo seetlu loolu, ñi nga xam ne tey mënuñu la satisfaire ci benn 50 000 boo soxla, ñoom ñoo lay traité de matérialiste, alors que ñoom ñoo yorul rek, danoo yorul rek. Xale yu góor ñoo profité.
Man, ce que j'ai déployé là-dessus mooy xale góor yi léegi dañu gaaw ci wax ni que jigéen bi matérialiste la. Alors que c'est pas le fait d'être matérialiste, mais xanaa nag yaa xayti xale bu jigéen bi yeewu chaque jour, xanaa am na loo xamante ne war na ko mën a liggéey pour defal ko boppam. Ah, on peut pas se prendre, mënuñu defaral suñu bopp nii rek ci benn coup d'éclat, xaalis di wadd suñu kaw. Il faut ñuy fight, il faut ñuy liggéey, il faut ñuy cheminer pas à pas. Mais aussi yéen tamit dañ leen di ñaan tamit ngeen di ngeen, exactement, il faut entretenir la femme, parce que ñun ñooy entretenir suñu bopp. Mais waaw, am na ñuy exagérer, mais ñun luy suñu wàll mooy jigéen dafa war a entretenir boppam. Donc bu amee góor boo xamante ne wax dëgg Yàlla, waxuma ni que tu dois faire loo xamante ne c'est impossible pour nga mën ko jàppale, mais loo am rek nga partager ko. L'essentiel, tu sais c'est quoi? Le fait de savoir donner, c'est très important, parce que gis nañ fi milliardaires yoo xamante ne joxewuñ 100 francs. Qu'on se dise la vérité. Ah, Sita.
Waaw, c'est vrai, damay rejoindre li nga wax rek, Samira, parce que tamit nag jigéen, même su fekkente ni day daan dooleem, mu ngi liggéey et que suñu borom am na lu mu ko wërsëgal, man pour man ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni yow moom nga ko war a defal. Et que souvent damay dégg ñuy faral di wax naan ku la ñee du la dooleel, et que góor bu la teg bët rek moom mooy indi comparaison ak naan mu ngi liggéey, du ma ko defal. Jigéen dañ koy toppatoo.
Dëgg la.
Waroo xaar sax mu di la demander quoi que ce soit.
Balaa ñuy jot ci réplique Omar Ndiémé.
Ma ne.
Loo wax yow, madame Boué?
Ñun, ñu baal ma ci wax ji, ñoo tey matérialiste. Lu yoon yoon la, devoir la à 1000 %. Ma 100 % de.
Foo ko teg?
Imagine ni jigéen bi nga xam ne amul sax jëkkër. Bëri nañ fi ñu naan jigéen bi femme battante la, jàmbaar la, liggéeykat la, mais kooku matérialiste la.
Ndax au moins
ci boppam. Parce que mi ngi liggéey di ko def ci boppam. Mi ngi liggéey ba tax ñu di ko naw. Mais matérialiste mooy lan? Ñoom fi ñu ko teg, fi ñu ko aj moo bon. Côté bu négatif lañ ko yóbbu. Mais ñun dañu war a matérialiste. Gis nga ki nga xamante ni nii yaa ngi sax génn ak moom, waxuma la sëy de, muy liggéey loo xamante ni nii journée 1000 francs la. Ma ne la war na dindi 250 yi force jox la ko.
Dëgg la de.
Lii laa wax, parce que xam nga lan la wax? Dafa ne moom dalaa bëgg, yow da nga ne da nga koo bëgg. Te ku ci nekk da nga fidèle ci sa moroom. Alors foofu lay débuter, nañu partager. Mënoo joxe 500 yi parce que peut-être am na lu yow lu la war ci sa kër wala yow ci sa bopp, mais jëlal les 250 nga jox ko ko. Vice versa la aussi. Yow it mën nga génn koo xamante ni nii sax du liggéey, yow ku jigéen ki yaa ngi liggéey di am 2000 ba 1000 francs, del jël 500 yi wala 250 yi aussi pareil di ko jox. Donc matérialiste ñun dañ ko war a def, dañ koy def à 1000 %, mais bàyyi leen sens bu bon bi nga xamante ne moom ngeen koy waxee, sotti ko ci ñun. Donte nag am na jigéen ñoo xamante ne moom dañ koy def, mais loolu ñoom la concerné. Mais fii da nga fiy fekk jigéen bu baax, fii ku fi moolul doo leen ko doxaan.
Dëgg la.
Te ku la fekk sa toogaay bi xam ne jënd nga sa greffage, xam ne jënd nga sa verre, jënd sa couleur vert, jënd nga say dàll, yaa ngi prendre soin de toi. Donc lu ñu war a def mooy xaw la jàppale.
Des na lu bëri.
Waaw, te dañ leen war a jàppale, loolu mooy yoon. Mais xool jigéen rek mu mool rek nga ne ayca kii dama koy damay génn ak moom, te yow doo yëkkati 100 francs jox ko.
Te ñoo fi li ci garaaw mooy moo ñoo fi gën a bëgg lu rafet.
Waaw, dañuy bëgg lu rafet, bëgg lu baax.
Merci.
Mais yow xamoo ki nga bëgg nii kan moo ko entretenir ba mel ni tam nañu waxante dëgg dëgg neexul. Omar, loo wax ci loolu?
Mais est-ce que xam nga dëgg la li ngeen fi wax nii yëpp dëgg la. Góor da ngay mën a prendre soin jigéen. Waxuma bi nga nekkal di jigéen.
Dëgg la.
Parce que bu ñu waxee jigéen ci sa famille la commencé, am nga sœur, am nga yaay. Après mu doog a génn ba ci ki nga bëgg.
Effectivement.
Mais moom li tax mu jooy, base bi muy wax, moom mbëggeel la amul.
Waaw.
Affection la amul. Li ko jooyloo du ay joxe wala kii lii lay liggéey wala kii lay lee lay liggéey.
Affection la.
Li tax tamit yenn góor yi di jooy matérialiste seeni jigéen ñi, mooy jigéen ñi ñoo lay gëmloo ni dañ laa nopp. Te alaaji nobbuñu la. Barki alxuraan.
Mais am na ñuy nopp.
Loo yor da koy joxe. Te xoolal doo am retour bu parfait.
Mais am na ñuy
De même que góor ñi itam jooy nañ, dañuy jooy parfois di la wax ne dama la bëgg.
Mais ci jigéen la ëppee, parce que góor mënul nax yenn naxtaan yi. Jigéen mën na la nax 12 ans te doo ko xam. Góor mënul la nax 2 mois. Parce que da ngay xam ne daf may nax. Mais boo gisee góor ñi naan ay diw lii diw laa, dañoo am matérialiste, c'est pas xam nga aw ba ci connaissance man bu garaaw, parce que sama dugg a génn bëriwul ci jigéen na góor. Mais dama laa bëgg a xamal ne rek kii bu jooyee parce que manque d'affection lay jooy.
Dëgg la. Dafa bëgg na ko mais ndeysaan amu ko.
Voilà, bëgg na ku mel noonu,
Mais loolu tamit erreur boobu tamit si ban côté la, ku góor ki wala ku jigéen ki?
Erreur boobu.
Waaw.
Du ko ci góor du jigéen, parce que yàlla moom mooy am na ki gën a ñaaw suñu ko ñëpp far.
Mais yow yaa ne dafa manqué
Non, du question de beauté bi.
Voilà, moom laa bëgg a maanaam booy wax waxu ay gis nit ki mu mool nga doxaan ko yooyu noonu.
Dëgg yàlla, du question de beauté
Jigéen ñi gën a rafet Sénégal instant yi amuñu copain.
C'est vrai.
Si man ay jinne rek laa àndal.
Dëgg la.
Jigéen ñi gën a mool Sénégal amuñu copain.
Day fekk mu neex leen rek.
Non, neexu leen, góor ñi ñoo leen ñemewul.
Non, arrêteel nag.
Waaw, li muy wax dëgg la. Am na
Góor ñi ñemewul mais pare nañ pour dem.
Xam ne góor yi ñemewuñu leen.
Ñemewuñu mais pare nañ pour dem. Dañoo ñemewul mais bu
Man dañ ma man toog naa ba taay jigéen ne ma barki yonent bi koo ma andil ma sëy.
Ndeysaan.
Parce que yow sa jikko doy na ma. Mais problème mooy boo koy présenté kenn ki nga ko présenté bu ngeen di génn mu xam lu mu la njëkk a wax. Booy kii attanuma budget bi.
Waaw, loolu la ñuy
Mais loolu tamit est-ce que aussi côté ku jigéen ki tamit lan la wan?
Yàlla côté mi yàlla nattu ko mu mel ni mu mel.
Loolu la ñuy njëkk a xalaat. Après day nekk benn barrage.
Xam nga li problème bi Sami?
Day nekk benn barrage.
Xam nga li problème bi, dañuy ñëw fekk la nga defar sa bopp ba rafet.
Waaw.
Jekk macha Allah, li war a nekk ci yow nekk ci yow. Et ñu ñëw bos la à ce que nga avancé, mais am na góor ñoo xam dañ lay bëgg a delloo ginnaaw. Parce que mënoo ñëw fekk xale bu jigéen bi yàlla dimbali na ko, mu ngi liggéey, mu ngi def ci boppam, mu ngi jekk, mu ngi sollu cher. Mais attends, bu la leeree ni kii li muy def nii mënoo ko subvenir, mais attends, faut pas te fatiguer, bu sonal sa bopp di sonal xale bu jigéen bi. Parce que loolu sonalaate la, nañ waxante dëgg.
Dëgg la de,
Parce que jigéen fu mu nekk am na ay besoin, te góor bu mu nekkal war nga ko war a mën a fajal. Yàlla nañu yàlla musal ci góor boo xam ne day toog bu di xaar jigéen di ko laaj.
Am ko ba pare te du ko def.
Merci. Surtout nga am ko pare di ko def.
Man yàlla ma yàlla musal ci yooyu.
Et aussi
Góor yoo xam ne dañ koy am ba pare ne la jàkk di la xool te duñ ko def.
te duñ la ko C'est vrai.
Loolu moom wax dëgg yàlla nay la te Youssou Ndour way na ko.
Des personnes vraiment ay nit góor yu radin.
Góor du nay. Góor du nay.
Waaw, Youssou woyoon na ko fi de.
Waaw, way na ko fi. Xale jigéen di ko challenge góor ñi di mer. Ku ci mer da ngaa nay.
Ak ñiy xaar ñu ñaan leen.
Góor moom wax dëgg yàlla du nay.
Omar, am na ñoo xamante ne tant que ñaanoo leen duñ la may.
Loo leen waxul xamuñu
Moom ta ngay wax rek, te boo waxee li nga wax mën nañ la may sax plus. Mais sa gémmiñ gi moom il faut nga wax.
Te affaire bi gis nga li Omar wax léegi, base bi la. Gis nga soo tàmmee di yëkkati xaalis di jox sa yaay.
Si.
Soo tàmmee di xaalis yëkkati xaalis di jox say sœur. Après da ngay dem ba yow boo gisee sax jigéen boo xamante ne génnu leen, amu leen sax relation sentimentale, Da ngay dem ba da ngay yëkkati di ko jox.
Billaay, elle est dans le besoin, da nga koy may.
Mais toog di xaar pour lan? Jigéen yow pour man gàcce góor xam nga lan la? Nga toog ku jigéen ki di la ñaan. Loolu mooy gàcce bi
Billaay, c'est vrai.
Man daal leen laa mën a concevoir.
gën a banal ci
Xam nga am sa jabar wala sa gel nga koy yónnee crédit sa jour te yow yaa koy woo moom du la woo, kooku jarul yónnee crédit.
Waaw, loolu moom c'est loolu moom ñàkk xel la sax nag. Nga koy yónnee crédit ba pare du la woo, loolu ñàkk xel la.
Li ma ci mën a wax daal mooy li ñu andi tey, li tax ñu andi ko, c'est juste pour réveiller les gens aussi, ñu bàyyi di xool ci réseaux sociaux yi pour mën di juger la personne bi nga xam ne nii moom moo nekk en face de toi. Nañuy jéem a bëggante aussi, di féliciter ki nga xam ne moom mooy Mamita borom Saint-Louis, macha Allah. C'est une femme battante malgré tout ça et tout ça, nit ku baax la. Ah, et aussi comme li mu wax sànq, manqué na affection te xam naa ci dara. Kon yàlla way, ça se voit tellement tellement.
Ndeysaan, ça se voit nag. Ça se voit même à travers sa voix, ça se voit.
À travers sa voix dafa am yu mu dund yu metti ci yoo xam ne dund na ko te mënu ko expliquer par rapport ak ñeneen ñi. Kon yàlla na ko yàlla defal jàmm te yàlla may la li gën ci yow. Bépp mbëggeel boo soxla muy affection ci ku góor di jëm ci si yow, yàlla na ko yàlla suñu borom daal di may nga am jëkkër bu lu yàggul dara, incha Allahu rabbi, loolaa lay ñaanal.
C'est bien possible ndeysaan. Li mu manqué nii la ñu bëri di jooy. Affection ak yërmande ci góor. Dañ koo manqué le trop trop trop. Waxuñu ni que dafa raar sax, mais Dafay nekk de plus en plus, day disparaître de plus en plus et c'est ça qui est malheureux. Nañu gën a yërëm suñu siste yi, xale góor yi laay waxal, nañu yërëm suñu mag yi, suñu siste yi, suñu lépp, te xam ne yërmande mooy base. Boo yërëmee sa yaay bi la jur, nga wane ne yow ci àdduna yëpp sa yaay rek nga bëgg. Ngir Yàlla, xale bu jigéen bu ñëwee ba ci yow, wan ko yërmande, wan ko li nga xamante ne mooy je suis là pour partager ma vie avec toi. Partager ma vie avec toi ne veut pas dire seulement de l'argent, mais su amee ay problème, sois là pour l'écouter, ah, di ko compenser ci yu bari yoo xamante ne mën nga ko ci soulager. Donc mi ngi noonu, c'est ainsi fait la vie. Mais vraiment Mamita mii di wax, Mamita elle s'appelle.
Waaw, elle s'appelle Mamita.
Ça se voit que buy wax à travers sa voix, soxla na loo xamante ne ndeysaan warul sax raar, warul sax mel ni diamant. Mais elle a parlé pour plein de jeunes filles, macha Allah. Waa Milano aussi, waa Italie ñu ngi ñuy suivre. Ah, El Hadj Faye mi ngi ci Facebook Live bi, nee na mi ngi ñuy suivre bu baax a baax ci waxtaan bi. Merci beaucoup Kia ci vidéo bu am solo bi. Léegi nag ñu dem ci rafraîchissant yi. Désaltéré wu comme chaleur baa ngi commencé di dugg si. Ñu xool affaire yi baax baax yi nga xamante ne si temps ci bien-être ba tey la koy indi chaque lundi aussi.
Waaw Samira, comme ni nga ko waxee rek, xam nga dañu dugg ci période bi nga xamante ni mooy lii nga xamante ni mooy tàngaay bi. Donc dañuy soxla di rafraîchir parfois.
Dëgg la.
Et que xam naa ni téléspectateur TFM yi toog di ñu seetaan dinañ ko soxla lool lool ci seen biir kër. Donc ñu dem seeti kii nga xamante ni mooy borom feemu fii ak feneen, Sala, ñu seetaan ko.
Si temps balaa ngay dem borom feemu fii ak feneen, tonton Vieux Diouf, génnal ci man. Tonton Vieux Diouf, sors, sors chez moi, bàyyi ma ngir Yàlla. Tonton Vieux, suñu réalisateur bi, big up naa la bu baax a baax, namm naa la aussi. Ay ca Pape Lay, ñu dem.
Coco ananas la ngeen indi. Am nañ suñu coco, suñu ananas, am suñu mixeur. Gis nga, coco bi la ñuy jiital ci mixeur bi parce que moo gën a dëgër. Ñu jël ndox daal di ko ciy def. Gis nga, man ta ndox bu sedd laa utiliser, comme ça après sama jus dafay sedd instantanément. Gis nga ko noonu, ma joxe coup de mixeur ba coco bi mokk. Lu may def tout simplement mooy ñëw jël ananas bi daal di ci dugal. Voilà, daal di tëj, daal di mixer. Voilà, da ngay mixer rek ba mu nooy nepp. Man benn coco laa jël ak ñaari ananas yu ndaw. Ku am benn coco ak benn ananas bu mag, ça fait l'affaire. Bu ko defee, gis nga ko, ñu commencé di koy segg. Seggukaay bi ma jël nag dafa sew trop, da doon yéex, donc du coup dama ko changé, jël passoire boo xam moo gën a dijj. Gis nga, bu ko defee day gaaw. Nga segg, delloo ci mixeur bi, mixé waat, seggaat ba mu jeex, nga soog a jël bu segg bi, segg une deuxième fois. Comme ça jus bu set wecc ngay am. Gis nga, loolu résidu coco yi la. Voilà, ñu daal di koy segg. Gis nga, bu ko defee day gaaw, mais jus bu set ngay am parce que tamit bi dafa sew trop. Voilà, gis nga ko, bu ñu seggaatee ba pare, am nañu suñu jus, mi ngi noonu. Lu ñuy def mooy def ci suukar, sucré à votre goût, nu mu leen neexee rek defee leen ko ni. Bu ko defee ma daal di indi tuuti fleur d'orange, mënut a ñàkk, daal ciy def tuuti sucre vanille, daal di ciy laal tuuti essence coco. Gis nga ko noonu, daal di ciy laal tamit tuuti essence ananas. Voilà, pour booster tuuti coco beeg ananas bi. Ñu daal di yëngal. Jus bi pare na, gaaw ci jëm boppam la def, pare na fi mu nekk nii, yokkaatuñ ci leneen, yëngal rek ba suñu suukar say. Gis nga ko noonu, suñu jus daal di nay pare. Jëlal, gis ngeen ko noonu. Bu ko defee lu ñuy def mooy ñam ko, suukar si saf, ñu daal di ñëw nag dresser leen ko. Loolu mënta ñàkk. Voilà, gis ngeen ko noonu, ñu daal di ñëw daal di leen koy dresser. Jëlal, ñu ngi noonu. Am nañ suñu ay verre, def ci ay glaçons, comme nu ma amee habitude di leen koy wax. Jus balaa neex sedd guy. Gis nga ko noonu, ñu daal di koy def noonu. Voilà, du ci ñàkk ñu daal di sotti ca beneen kaas bi. Jëlal, pare na. Lii la ngeen yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag jus coco ananas la ngeen indil. Am nañ suñu coco, suñu ananas, am suñu mixeur. Gis nga, coco bi la ñuy jiital ci mixeur bi parce que moo gën a dëgër. Ñu jël ndox daal di ko ciy def. Gis nga, man ta ndox bu sedd laa utiliser, comme ça après sama jus dafay sedd instantanément. Gis nga ko noonu, ma joxe coup de mixeur ba coco bi mokk. Lu may def tout simplement.
Mi ngi noonu. Je pense que kii, képp kuy sénégalais sax wala képp koo xamante ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi, yaa ngi koy découvrir. Man moom mës naa romb rek gis vidéo, ma taxaw di xool. Vraiment muy joxe ay astuces yoo xamante ne da ngay xam ne lii mën nga ko def sa kër. C'est à des moyens yoo xamante ne macha Allah.
C'est vrai, moom nag créatrice de contenu la en cuisine, parce que boo déggee lii di feemu fii ak feneen, sa xel day daal di dem ci yeneen i feem ak yooyu. Te lii di cuisine, wàllum waañ et tout, ci feem la bokk. Donc moom nag.
Nag souvent day faral di def yu mel nii, yu ci mel nii jus yi, mais aussi day togg leneen ak leneen. Mais comme dañu nekk ci période boo xamante ni période tàngaay la, donc day baax léeg-léeg yenn astuces yi ñu leen koy indil. Bu ko defee ñu koy mën di jëfandikoo, muy ñun ak yéen ñi toog di ñu seetaan. Moom nag mu nekk une dame boo xamante ni macha Allah, du ma tàyyi di ko wax. Dafa non seulement baax na, mais set gi muy àndal, macha Allah, buy togg wala muy def autre chose, ñi koy suivre xam nañ loolu. Moom li ma neex si moom mooy buy defar yenn affaires yi, weñ buy naaw sax doo ko gis ci li nga xamante ni moom lay defar. Macha Allah, mu nekk jus bi nga xamante ni présenté nañu ko à base de coco ak ananas. Ku ne xam na li muy def si nit. Mu boole koog li nga xamante ni mooy ndox bu sedd, pare tëmbal ay glaçons. Macha Allah.
Macha Allah, lii boo ko xoolee sax tu as envie de boire parce que rafraîchissant la nga def si say glaçons. Xam naa Prince moom yii rek lay topp, suñu waa ji nga xamante ne ah swag la def, bëgg a sañ sa bëgg boppam. Waaye xam naa ne lii moom, waaw, jigéen, xam nga jigéen ñi li ñu doon wax sànq mooy ñëwaat rek. Xale bu jigéen bu ko defaral sa copain sax wala sa frère wala sa kii, da ngay gis ne que y a beaucoup d'amour bu ciy demaale. Donc je pense que lii day baax ñun aussi ñu koy partager. Ay feemu fii ak fee ah.
Sitan ku ko maye mu sëy.
Waaw, Sitan bien-être rek lay topp.
Parce que bien-être bi muy topp, c'est que dañuy wax jiw fii ak fële, waaye moom it ay jus kenn wax ko.
Dëgg la de.
Macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm.
Maa ngi si jus, dinaa leen indil ngeen ñam.
Waaw.
Mais macha Allah, xam nga tax, xam nga tax Jus madd da, xam nga tax lii intéressant?
Madd laa lay indil.
Parce que imagine mu jël coco, jël beneen fruit def ci. Nee naa ko déjà tàngaay bi ma tàngoon bi may toog fii sax sedd naa ci saa si.
Dëgg la de.
Mais lii dafa neex daal.
Dafa neex de.
Waxuma la sànq, am na lu important la wax, boo ko defaree sa copain wala sa jëkkër.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla defal.
Waaw, ay xeetu baax baax la rek, ah, ça signifie pas grand chose mais.
Non, lépp si ay feem la.
Oh là là là, j'ai envie de me marier, rien que xool lii rek, j'ai envie de me marier.
Waaye comme nekkaguñ ci ki ci ne moom, nañ ko bàyyi rek, ah, mu taajal ko suñu waa ji.
Waaye yow noo koy
Suñu waa ji moom war nga ko mën di defar yi di ko indil, ça te coûte rien du tout. Rien.
Defaral bii nii moom, xam nga kii dafa mixé coco bi.
Poobar nga ciy def.
Damay jël ko poobar, damay jël coco bi, bàyyi dog ko dog yu gën a dijj. Xam nga mag yi dog la ñuy wax, dog yu dijj nga xam day naan rek fii càng.
Dégg nga.
Ndax comme que maag moom couple sauvage la.
Waaw, yow moom amul sauvage.
Alors man li ma neex ci moom, nan la tuddati sax laa dam? Ah, Sala. Mu nekk ku gentil, ku aimable, ku dal nag. Li ma neex ci moom mooy toujours lu muy indi, da ngay xam ne kii xam na li mu indi. Xam nga ñun dañuy jékki-jékki rek ne xaama essayé lii ak lii, mais moom day xam li mu indi exactement, xam ne lii ak lii ànd na. Te day baax aussi ci li nga xamante ne mooy suñu santé. Ndax déjà lii c'est rare, léegi sax la commencé bëri genre yu mel nii ñu gis ko comme mix coco bi ak kii bi. Mais li ma ci gën a neex mooy moom bu koy def, mënoon na dem jëli tey ndoxu coco, mais dafa dem jëli coco en tant que coco, nga xam ne day dund nature. Wan la ne lii dafa naturel, wan la ko. Donc vraiment c'est à féliciter toujours. Moom bu may gis ay contenu am damay kontaan parce que vraiment lu am solo rek lay indi.
Omar, yow di nga naan jus bi buñ la ko tegalee, coco ak ananas bi ñu mixé ko nii.
Man lu am omo daal laa dul naan ak saabu.
Ndeysaan, Omar moom bañ rek.
Ah si, bañ du yëfi góor.
Bëggul, bañu dara.
Moom bañul dara.
Lu jëm ci biir moom góor war koo bañ. Mais li ma ci gën a neex mooy dafa set.
Dafa set, c'est ça, c'est important.
Parce que moom du tey laa koy dooray gis. Ku set la ba pare. Li ma gën a neex si moom mooy dalay jàngal. Mais am ci biir jàng bi dafa am humour bu ci am.
Dëgg la.
Mooy ay walla.
Walla, waaw.
Façon reetaan bi nag.
Ak reetaan bi, waaw. Day wane ni que elle est de bonne humeur, c'est vrai.
Ce qui veut dire que moom mi ngi entretenir li muy def.
Dëgg la.
Mais mi ngi entretenir xolam. Xanaa xamoo booy def pour nit ñi di bég wala dara, yow sa xol mooy njëkk a neex.
Dëgg la de.
Te moom xol bi dafa neex.
Loolu jarul jàng, du marketing booy dem jàng naan dama jaar ci école marketing ak yi. Loolu day ñëw naturellement.
Xol la, xol.
Ah si.
Ci feeling bi la.
Jaaj doon nga ko fi jéem a jàng.
Ci feeling bi la sax da mënu cee ñàkk, ah, di def yi ba pare créatrice de contenu la ñu wax. Donc il faut que mu am benn particularité boo xamante ne saa su ñëwee rek dañuy xam ne mooy signature am. Mu nekk lu nice vraiment. Sitan, nu mu tudd, Sala. Sala, c'est à féliciter li nga def nii, parce que damay romb, man nee naa sànq, damay romb ay vidéo am, damay gis ni que affaire yi mën nga ko reproduire sax sa kër, parce que coco yomb na procurer wu. Li nga xamante ne mooy ananas tamit, c'est très facile pour nga am ko.
Waaw, mooy li may wax rek. Moom macha Allah, de booy dugg ci page am sax da ngay gis ne à part coco bi ak ananas bi, mi ngi def yeneen yoo xamante ni non seulement dafa baax ci sa santé, parce que day boole li nga xamante ni mooy concombre en général, di ko boole ak naana, ainsi de suite, mixé ko. Donc dafa nekk loo xam ne day wàññi lii di graisse ci sa biir. Donc lu am solo la daal. Yéen ñi nga xamante ni mënoo leen togg wala amoo leen ay feem ci cuisine.
Kañ nga ñuy defaral bi, andil ñu ko en sami?
Non, ku fa dem moom di nga.
Moom mi sax, moom mi kañ nga ñu koy defaral, andil ñu?
Xam nga élément Sala la.
Ndeysaan, waaw, xam nga ñu ngi wax bien-être rek, moom mu bëgg a pëtaxlu. Yaa génnal ci li nga nekk, kii ci bien-être rek lay dox.
Lundi prochain, incha Allah. Tàngaay lañ ne.
Waaw.
Damay indi jus.
Waaw, dégg nga loolu. Dégg nga loolu, jus boo indi rek, incha Allah dañ koy naan. Ba ci concombre bi mu wax noonu, da ngay gis ne que c'est des jus yoo xamante ne neex na, c'est agréable boo koy naan, mais aussi am na loo xamante ne da koy liggéey, muy ay wàññi ay graisse, ay ferñeent yu bari yoo xamante ne da lay permettre yow sa santé nga koy garder toujours ci état bu baax. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Sala.
Am na lu ma ci jaaxal de. Man plat bu musuma gis concombre ci plat ñu togg ko, ñu togg concombre bi.
Ci plat ay mi ngi ci ay salade.
Non, duñ ko togg.
Entrée.
Non cuit lay nekk.
Waaw, parce que concombre, je pense que Si je me trompe pas, man su ma koy lekk, man je préfère que mu bañ a nekk ci benn kii, à moins que parfois mën nga def ay légumes sautés yoo xamante ne mën nga ko ci boole.
Crudité la.
Mais li gën de préférence, parce que concombre boo ko daggee da ngay gis ne que dafa nooy.
En général sax courgette bi, moom la ñuy jël di ko togg, mais pas.
Effectivement.
Concombre mooy affaire bu verte bi.
Waaw, concombre soo ko toggee sax vitamines yi day naaw ah.
Musuma koo gis ci cin kay.
Soo ko toggee vitamines yi day naaw, donc ñu koy lekk noonu ni mu mel noonu, état boobu moo baax boo koy lekk ci ay salade wala yu ni mel, c'est très bon pour la santé.
Xam loolu. Xale yi léegi dañuy togg concombre.
Ay waay, yaa gis xale yu togg concombre.
Ñeme nañ ko.
Yàlla baax na. Merci beaucoup Sita ci ki nga demoon xoolal ñu muy Sala aussi, ñu koy ñaanal aussi réussite totale moom it, parce que li muy def vraiment contenu yu am solo la et que man parfois damay piquer ay recettes am di ko reproduire. Donc maa ngi koy remercier également. Ndiémé aussi demoon na xoolal ñu ci li nga xamante ne mooy wàllu, parce que ci set la ba tey.
Ci set la ba tey. Donc ñu génnoon ci mbedd bi dem xooli ñi nga xamante ne ñoo yor suñu wàllum salte gi, maanaam mbalit gi.
Kaaraange ci
Waaw, ñu dem xooli leen ñëwaat.
Ayca Pape Lay.
Waaw, suma rôle si wàllu liggéey mbalit bi mooy ñëw gérer poubelle yi, di xool gaa lan mooy seen liggéey. Exemple comme tey boo fi ñëwee, boo ñëwee fii yor sa mbalit, man dama am ay sachet yu ma yor. Léegi sachet yooyu noonu moom laa lay jël, sachet yi laay jël di la ko jox nga siy def sa mbalit. En général nag des fois di nga am nit ñoo xam ne nii duñu comprendre. Man damay ñëw di wax ak ñoom, wax leen liggéey bi nan la naka la, pour beneen yoonatee boo demee sa kër nga mun expliquer nan ak nan ngay def pour liggéey bi mën a jaaru yoon. Man des fois damay am ay sachet, des fois damay jënd sachet, des fois ñoom ñooy indi seen sachet. Waaw, man boo yorul sachet, man mun naa dugg si bikit bi utal la sachet jox la. Waaw, borom saret buñ fi ñëwee dañuy yàq quoi, dañuy yàq fii normalement. Am na si ñoo xam ne nag dañuy ñaan, mais ñoom suñu liggéey du loolu. Ñun fii nii boo gisee ñu teg poubelle yi, c'est pour quartier bi la quoi. Waaw, pour quartier bi ñoom ñooy def loolu. Mais des fois nga gis ku yor ay affaire indi la problème, wax lu la neex, xam nga. Mais boo amee compréhensif da ngay yemale ñëpp. Am na ñoo xam ne nag dañ ciy jëleen mer, ñi dañ ciy jëleen xol bu tàng, mais loolu yëpp garaaw. Ñun suñu formation loolu yëpp jàngal nañ ñu ko quoi. Waaw, day durer pendant un mois. Après nga nekk équipe mobile. Boo nekkee équipe mobile, après dañ lay wàccee sur le terrain bi def dans l'ensemble quoi, ànd ak yow, ñu boole la ak ay superviseur, ñu liggéey ak yow, ñu gën a xam yow mi bees comprendre liggéey. Dañ lay boole ak ay superviseur, boole la ak nit ñi, nga commencé liggéey. Boo demee ba comprendre nag, après ñu bàyyi la terrain bi. Waaw, mbalit moom à chaque moment danger la quoi, ndax da nga war a comporter wu, yor sa masque, yor sa gant, yor sa casquette. Danger bi nag Yàlla moo lay dimbali la rek. Waaw, mais liggéey moom, liggéey yëpp am danger. Booy liggéey da ngay ñaan Yàlla ñu lay fay sa xaalis, ngay jël di def sa poche, di dimbali say njaboot. Mais situation obligée quoi, parce que Sénégal instant bi toll nañ foo xam ne nii il faut ñu am patience, ñu tey, ndax dëkk bi gis nañ ñu mu demee. Waaw, population bi moom li ma leen di wax moom yomb na quoi. Liggéey jàppal ma jàppale ñoom, bu ñu tàmbalee set si ñoom, dëkk bi day set. Tey par exemple bu ñu la gisee nga yor mbalit boo xam ne nii amoo sachet, sa beneen moroomu jigéen gis la moom mu yor sachet, yow exemple la, man jarul sax may ñëw di la expliquer, boo xoolee rek di nga comprendre. Dañuy jànkoonteer nag des fois yu metti, xam nga, mais dañuy muñ daal, xam ne liggéey mbalit moo demee noonu. Am na ñu lay respecté, am na ñu la dul respecté. Am naa fi ay moment yu bëri ñoo xam ne nii dañ lay taxaw, dimbali la, yokk la confiance. Waaw, sama rôle si wàllu liggéey mbalit bi mooy ñëw gérer poubelle yi, di xool gaa lan mooy seen liggéey. Exemple comme tey boo fi ñëwee, boo ñëwee fii.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne métier bu noble la aussi, parce que ñii li ñuy def nii dafa sax métti à la limite. Poubelle boo koy génnee, je pense que kii yaa war na wut sachet am def ci poubelle am. Ah, man tamit ma war a wut sachet, ñu organiser def ko ci, parce que ñoom aussi ni ñuy jëlee réception poubelle yi, c'est très important. Ndiémé, ma bàyyi la nga xuus si loolu.
Ci loolu sax laa ko gënoon doon laaj. Ndeysaan, ma koy féliciter bu baax a baax. Li ma waxoon rek, c'est pas facile. Nga gis jeune Léegi di def yi lii, la plupart ngay gis ay mag ngay gis ñu doon def lii, mais léegi ñu ngi leen di defal ay formation comme ni mu ko waxee, boo xamante ne durée bi un mois lay doon. Après boo paree, boo defee mobile ba pare, ñu génne la ci biti, wan la ki nga xamante ne da ngay ànd ak benn
Superviseur.
Superviseur mu lay superviser, wan la, wan la, wan la. Après nag boo paree ñu jox la lenge yi. Moom mii ma jël doon wax ak moom, moo gérer fii nga xamante ni mooy secteur bii ma nekk di Grand Dakar. Donc moom mooy surveiller ñiy ñëw di sotti, nan lañ koy sottee, emplacement wu poubelle yi niñ koy tegee, est-ce que set na, setul, bale endroit bi yépp mooy fi nga xamante ne nii mooy goxu Grand Dakar bi. Donc mu nekk loo xam ne nag yombul comme niñ ko waxee, parce que ñëpp xam nañ ni mbalit dafa nekk loo xamante ne nii poussière kese la, microbe kese la. Donc laaj naa ko ci wàllum gants yi, parce que da ngay gis parfois ñoo xam ne dañ koy sol, masque yi aussi pareillement, gis ñoo xam ne duñ ko sol. Comme moom dama fekk pare na sax, mais nee na ma de temps en temps laa koy sol, parce que nag liggéey yëpp am danger. Dañu dem ba nga xamante ne dañu habitué wu ci li nga xamante ne nii mooy danger bi. Donc mu ne fii Yàlla rek moo fi nekk, moo ñuy aar, di ñu dimbali, mais teewul loolu nga xam ne mooy masque yi ak gants yi pour protéger wu ak li nga xam ne mooy casque yi, ñoom fa ñuy jàngee muy école bi nga xamante ne fa lañ nekk defee fi formation di Sonaged, ñoom jox nañ leen ko, dañ leen wax obligatoirement dañ ko war di utiliser. Donc ñoom ñooy dem nag, xam naa ba tàmm ko rek ne ah, fii Yàlla moo fi nekk. Donc mu nekk loo xamante ne vraiment dañ ciy kontaan bu baax a baax. Waaye aussi muy lancer message ci ñi nga xamante ne ñooy population bi nga xamante ne mooy gox bi mu nekk, que bu ñuy ñëw, comme ni nga ko waxee, nañuy jéem a def tout poubelle yi di bañ di takk. Nan la ñuy bañ a takkee? Mooy ñuy def ci sachet. Nee na da ngay gis sax ku ñëw indi, boo amul sachet, booy xool ci montage yi di nga gis koo xam ne dafa ñëw di sotti, mais ñi ngi wax ak moom ndeysaan de manière boo xam ne bu dal la, pour wax la ne la beneen yoon bul defati lii, ndax dafa tombeek seen sachet jeex. Ma nee na booy ñëw indiwoo sachet, moom da koy préféré, ñoom seen waa Sonaged dañ leen di jox li nga xam ne mooy sachet. Sinon moom en personne day dem jënd ci xaalisam ay sachet, ñëw jox la ko pour ne la nga sotti ci mbalit bi mën koo def. Donc mu nekk loo xamante ne nii li ñuy wax rek, ñoom am nañ seen devise, waaye ñu nit suñu devise, ni ma ko waxee woon keroog rek, nañuy fexe ñu jël li nga xamante ne nii mooy set, mu nekk suñu yaram, waaye débuté ci li nga xamante ne nii mooy suñu kër, ndax lépp ci base ba la, ci kër ga la. Beneen bi aussi mu gën maa neex mooy nee na dinañ dajante ku nekk façon ni ngay waxee, parce que buñ lay woo di la wax ne la defal lii, mënoo woon def lii, di nga gis ku nekk jànni la. Mais dañ leen a jàngal formation communication, comment faire pour wax ak ñi nga xamante ne nii mooy ñi nga xam ne tey booy liggéey ak ñoom, weer bu dee ñoom ñoo tax ñu di la fay. Donc loolu lu am solo la, parce que ñun dañoo tàmm suñuy liggéey ñu di la ci ñàkkal kersa. Donc mu nekk loo xam ne bu leen neexoon def ko, parce que nag lii dafa metti. Donc ma di ko féliciter bu baax a baax ak équipe bi nga xamante ne fekkoon naa leen fa bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Te am nañ concurrent yoo xamante ne ñu jara yedd lañ, muy charrette yi nga xamante ne ñoom dañuy jaar ci buntu kër yi pour récupérer mbalit yi. Wóor na Yàlla, am na ci ñoo xamante ne, ah, je vais pas citer tout le monde, am na ñoo xamante ne dañuy préférer romb ba sama koñ man, xoolal mel ni ku damm kii bi, planche bi, ci planche bi téye mbalit bi, di daw ak doole muy tuuru ci mbedd bi. Xam nga ko yaa ngi récupérer mbalit bi yëpp, amoo foo koy sànni fu dul ci mbedd bi, ci couloir yi. C'est pas bien ça.
Sami, nga baal ma ci côté boobu rek, parce que laaj naa ko par rapport ak ñoom ak borom charrette yi. Nee na dañ leen a sonal ci benn côté, mooy dañuy dem jëli ji mbalit bu bëri ba pare ñëw, buñ koy sotti nu leen neex lañ koy Ñoom dañuy pare obligé wu waat di ko bale, te buñ koy def day fekk ñoom ñu wàcc.
Nu leen neex lañ koy sottee. C'est pas bien.
Parce que nag ñoom du ñu def comme équipe bu guddi ak kii, dañuy def journée rek, buñ paree wàcc ñibbi. Donc nee nañ def nañ lu nekk mais mënuñu ci dara. Metti na aussi.
Metti na trop, metti na. Set dafa war a njëkk ci ñun, te set bi njëkk mooy bi nga xamante ne mooy discipline, c'est très important. Ndax léegi da ngay gis kuy lekk ba ci yàgg sànni. Man il m'arrive parfois bu may daw ci tali bi gis koo xamante ne day lekk dara sànni ci fenêtre bi. Bilaay, damay bëgg lu dul dab ko, damay bëgg jouer ay justicier ci mbedd bi, mais dama naan ah, garaawul. Mais nañu yaru d'abord ci base bi la. Sita, loo ci mën a sànni?
Alors li ma doon wax digital meeting rek day ñëwaat, parce que léeg-léeg da ngay romb am ñoo xam ne, xam nga déjà nii boo xoolee mbedd bi gis nga ni c'est propre, mu ngi set, mais am na ñoo xam ne côté indiscipliné da leen di pousser à ce que ñuy def des choses yoo xamante ni day manquer de respect ki nga xamante ni moom moo yore métier bii nii. Parce que mës naa dugg ci li nga xamante ni mooy BRT bi, bi ma wàccee dama jiitleeg benn waay, automatiquement dafa jël ticket bi sànni daal ne ndax bu ñu xëyee am lu ñu bale.
Yaa ngi dégg.
Pendant ce temps yow xamoo yow ñi bale foofu naka lañ def ba nga xëy yow fekk foofu set, parce que da nga leen di romb sànq, yaa ngi koy wax, xaaju guddi ci mbedd bi ñuy nettoyer. Donc bu ñu xëy gis mbedd yi set, ñu yaakaar ni que ni daal affaire yi da ngay def nii rek mu daal di ñëw, parce que ñii nii C'est des gens yoo xamante ni dañ leen a war fonk, respecter leen bu baax a baax. Et que macha Allah, ñoom ñu ngi fexe nu ñu defee formation, fexe mën a communiquer ak li nga xamante ni mooy ndaw yi et tout. Donc loolu noonu c'est à saluer. Nañuy jàppalante ndax liggéey bi yombul de.
Yombul de.
Bu ñu xëy gis tali set rek, ñu yaakaar ni que ni benn kii bu ñu jaarale nii rek, après ça va. Donc ñun ñoo leen mën a jàppale. Ñoom seen liggéey ñu yombalal leen ko, parce que mooy li Ndiémé di wax, donte dañuy indi sachet def ci mbalit mi et tout, nañuy éviter aussi di jël li nga xamante ni mooy ay ndox di tooyal ay mbalit di ko si def, parce que da leen di gën a sonal rek. Ñoom ñu ngi ñuy jàppale, ñun tamit en retour dañ leen di war jàppale.
Poubelle yi dafa diis pour Dëpp ko, raxas ko, beneen affaire la.
comme gën yomb. Voilà.
Mënu ko def.
Et que tamit ñuy éviter di sànni si mbedd mi, parce que tamit mbedd boo romb léegi ñu ngi la fa tegal poubelle. Donc lii gën a rafet mooy nga daagu fa nànk dugal ko ci.
Dugal li ngay dugal. C'est très important. Si sutura la bokk sax nga fekk sa mbalit, ranger ko ba mu jekk, def ko ci sachet. Ci surface, grande surface ñi ngi jaay ay sac poubelle. Ngeen koy faral di jël di ko def ci seen poubelle yi. Bu ngeen paree da ngeen koy jël rek, jël buum bi takk ko, daal di koy dugal ci kii. Loolu lépp ci yar la bokk. Omar, ban kàddu nga ciy sànni?
Li ci gën a neexee mooy développement bi ma ciy gis man. Parce que fii cosaan la presque.
Non, fii moom c'est fii moom macha Allah.
Ah, boo ñi fi ñëw Ñéeme jarul gi, yow fii rek ngay jëlee say image, dëgg la, garaawul, man du ma ko wax.
Zone bi macha Allah.
Mais li ci neex mooy ku fi ñëwoon ay 5 ans ci ginnaaw, boo fi ñëwee di nga xam ne am na avancement, am na développement, am na tamit propreté. Mais sénégalais moom, wax dëgg Yàlla, am na ci ñoo xamante ne duñ changé. Ñoom dañ naan damay bëgg rek di def, ñu naan ma bul def. Ñoom loolu da leen di neex. Gis naa fi léegi xale bu ndaw, moom bi mu ñëwee sachet la yor, ubbi dugal dem. Ma gis fi magam jëm gàddu paanam ñoo di sotti. Li xale bi waroon def, moom mag mi moom moo ko def. Peut-être nag mën na bañ a nekk lu mu comprendre. Ñu leen di ñaan rek, mbalit yi, poubelle yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci mbedd mi, lu ci waay ji dugal da nga ko war a def ci sachet. Mu wow ak mu tooy. Parce que boo leen ne mu tooy, mun na xaw a tooy sax, ñoom ñu ne wow tooyul. Mais dañu leen war a ne mu wow mu tooy. Lu fa waay ji dugal daa war a nekk ci sachet.
Ci sachet.
Ah, félicitations à jeunesse sénégalaise. Parce que UCG bi ay xale yu ndaw ñoo fa nekk léegi. Ay boy yu dynamique. yu sawarte bar.
Dëgg la de. Am na ci ay jigéen tamit de. Dynamique yu xarañ.
Gis naa ci keroog ci TikTok bi xale bu jigéen bu rafet, maa ngi koy ba ma message ko sax, naan ko félicitation.
Non, dañoo ba pare dañu neex deret, ah, dañu neex deret. Foo leen ñu ngi lay nuyu matin bi.
Serviable. Félicitation Mu ne ma merci, tontu ma, ñu waxtaan presque 3 heures de temps.
Yàlla baax na.
Billaay.
Waaw, waa UCG ak waa Sonageka ak yeneen entreprise yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal parce que yombul.
wallaay.
Mais le fait que ñu teg projet bi ba mu antu, ba nga gis ay ndaw di ci am ay emploi, parce que lii tam ay emploi la, Omar. Mën nga dem suba di ko def, en même temps du la yàqal sa liggéey bi ngay def fii.
Te dafa neex.
Dafa neex parce que da ngay ci set ngay dox.
Boo nekkee Grand Dakar, Médina ngay liggéeyee. Parce que xam nga rek xeebante bi ci réew mi. Soofantu bi. Te nga am na kaaru guddi, am na kaaru bëccëg.
Am na Kaaru bëccëg.
Man bi ma bëggoon a dem minuit, 3 heures du matin la woon.
Mën nga koo def de.
Waaw, sam Damaa mujjee soj.
Du la wàññi dara.
Benn jour laa liggéey soj.
Mais c'est important li Ndiémé wax aussi sànq, seen kii yi ñu war a sol, muy seen masque yi, seen gants yi et tout ça, parce que set tamit, parce que mbalit bi ñu nekk tamit am na ay kii yoo xamante ne mën na leen ci dal, mais nañuy farlu loolu aussi seen équipement yi bu baax a baax, bu ko defee Sénégal gën a jëm kanam.
Si.
Lii moom gëm naa ni moom Sénégal buy jëm kanam la, du Sénégal buy dellu aussi, ah, ndax suñu président Bassirou Diomaye Faye bi mu fi toogee ba tey, macha Allah, ñi ngi am mbébét bu baax ni que Sénégal dina gën a jëm ci kanam, te affaire yu mel nii rek mi ngi koy firndeel. Merci beaucoup Ndiémé bu baax a baax ci lii. Waaye Omar, yow tam loo indeeti?
La ma indi daal mooy bëgg béggalante rek. Waaw, man moom bu nit ñi jàngalee ñi négocier ak yooyu. Yi fi amoon te neex. Damay bëgg di ko indi. Waaye xam nga am na jour ñuy seetaan ñun ñëpp télévision Futurs Médias. Ay 10 20 heures, journal 20 heures la woon. Mu amoon benn lakk bu amoon ci benn kër. Waaw, voisin yi mun nañ ko dem déglu ñëwaat. Waaw, même ba ci làmb ji sax am na beneen boo xamante ne géwél bi, xam nga géwél dafa neex.
Dëgg la, dañoo neex.
Bu ñu Nañu papalaay may ñaar yooyu rek ñu ñëwaat.
Papa Laay may ñu on a tout tenté, parce que ñun tam on a tout tenté, mais añuñu may ñu loolu.
Une fille à l'intérieur qui était en dormation avec son petit frère aîné. Mais son frère aîné, c'est lui qui est le premier à se réveiller pour heurter la porte, crier. Et les femmes aussi ont recrié. On a pris que ah, il y a des hurlements d'or, comme il y a quoi. Ça a fait 5 minutes au moment où j'ai fermé ma porte. On aimait, mais on aimait sauver tout le monde. Mais ça nous a pas laissé faire. Ces deux matelas, bousies, deux enfants de 5 ans, 6 ans, 7 ans. La porte fermée. Il y avait une fille à l'intérieur qui était en dormation.
Il aimait, hein, il aimait vraiment, mais il a tout tenté. Ndeysaan, vidéo bi c'était en même temps dafa fekkoon mu nekk benn occasion bu triste.
Mais vidéo bi bi mu génnee, wax dëgg Yàlla, man je vais pas vous mentir, ça m'a fait exploser de rire.
Vidéo bi dafa xaw a niroog beneen bi. Mooy coow Aziz Dabala bi ak Nabou Leye. Bi waa bi femme bi naan sàmm laa ko jàppe.
Kii naan sa nan lan la wax?
Samba laa ko jàppee.
Samba laa ko jàppe.
Comme si ce n'est rien fait.
Waaw, comme si ce n'est rien fait. Samba laa ko jàppe.
Dëgg la de.
Day metti, mais dafa am, da ci am loo xamante ni moom moo lay capté ba yow après loolu day mujj woyof.
Dëgg la de.
Comme mbër bi demoon stade di bëre, ñu doon mag ji mu daanu. Mu gëstu jàkkaarloo Lamine Samba di laaj géwél bi nan ko ñaataan nga am. Papa Laay am na vidéo boobu.
Papa Laay, may ñu loolu. May ñu loolu ñu xool Nee na làmb ji waa bi kooku di laaj géwél
Bu ko amee ñu xool. Waaw, Lamine Samba di laaj géwél bu yor tama mi ngi.
Lamine Samba moo def loolu, ñu xool ko.
Vous avez quel âge? Presque 2 ans ferme quoi. 2 ans ferme, oui. Vous avez quel âge?
Vous avez quel âge? Mu ne ko presque 2 ans ferme. Waa ferme bi lu mu ci wër?
Géwél a neex. Géwél dafa neex.
Xam nga lu ma neex ci moom, il est tellement sérieux dans ce qu'il dit.
Ba pare Waaw, ferme bi.
Oh là là.
Mais pour man na dafa déggul question bu baax.
Ah.
Est-ce que laaju ko ñaar at nga def ci métier bi?
Mais ferme bi laa xamul lu mu ci wër.
Presque 2 ans ferme.
2 ans ferme.
Mais Sam, yow daan nga burle?
Burle.
Ay soirée, concert, Fosco. Burle rek, burle.
Non, burle déedéet. Burle malheureusement. Benn yoon laa ko def, métro laa ko def.
Ñun daan nañ Ñun daan nañ ko def. Waaw, burle nañ fi soirée ba taay. Dugg soirée, mais ñun bu ñu burlee soirée bi, après borom soirée bi du bëgg ñun ñu génn.
Mais burle nu ngeen koy defee? Dañ ku nekk day yor ticket pour dugg ci soirée bi.
Papa Laay, may ñu beneen vidéo burle bi.
Ah kon may ñu ko, ma xam ne ñuy burle.
Ñu burle.
Nee na ban la ci? Burle bi ban la ci?
Waaw, bu dee am na, Ah?
Ban la ci?
Mooy booy taxaw foofu noonu rek, booy bëri yi.
Nee na booy bëri yi. Yàlla baax na.
Fosco la woon. Non, du bii de.
Nee na du bii.
Bii mooy ñi compté. Burle baa ngi. Lii Fosco la, Fosco.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Xanaa xam nga lii dafa neex yow. Nga burle ba pare créer sa kii nii.
Xanaa moo sàcc dàq ci àdduna. Gisoon la plupart hommes mariés yi, la plupart day doxal. La plupart maa ko wax.
Ndeysaan, yaa wax loolu kay.
Sur 100, 65 yi dañuy doxal.
say wax la kay.
Léegi ban moo ci gën a neex, doxaan bi wala marié bi?
Mari sa jabar moom, wax dëgg Yàlla, yaa ko faaw.
Léegi bul génn ci burle bi nga nekkoon aussi.
Burle bi li ci neex mooy boo yoroo wala fayoo te ñi fay yow yaa leen gën a neex la.
Waaw, loolu mooy ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos.
Ñi fayoo
Seen soirée mooy dàkk.
Ndeysaan.
Yow yaa moo tax ñun daan ni stade Demba Diop fii. Yaa gën a nu dal. Dañuy burle nice.
Parce que ñu immature dong ñoo koy def.
Dëgg la, dëgg la, parce que ñii seen tëb bi métti na de.
Immature.
Ñii mënoon nañu ran li ñu tëbee mënoon nañu ko jëndee.
Mais nag Baa xam nga ni ñii mënuñu woon ñàkk ci festival bi de.
mais seen taxaw moo neex. Déedéet, ñii li ñu ambiance.
Ambiance bi ñu fa def, ña andi ñii ambiance sax ñoom ñoo leen dàqale.
Te dafa am loo xamante ne nii Sénégal lañ ko fekk. Mënoo dëkk Grand Dakar, Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée te doo burle. Da nga yor sa xaalis sañ sa ba jekk, mais tëb bi ñu dàq jël, loolu dafa neex. Moo tax ay simb yi dama bëgg mamaat.
Waaw, simb war na amaat nag. Simb neexoon na.
Dàq jee Wakaam ba Plateau moo ko fi wax, maa ko invité.
Simb neex na, simb yooyu yëpp foo mu amaat fi en fait xale yi léegi fowatuñu quoi.
Am na beneen tamit. Ñi laaj at nga wax sa at.
Am nga andi nga ko.
Comme yow bu ma laajee ñaata at nga am.
Waaw.
Ñoo ñaata nga wax?
Man j'ai 34 ans.
Ah, gis nga ni nga ko waxee nii mu neex, j'ai 34 ans. Yaa dégg nag.
Waaw.
Léegi dafa am beneen.
Am Papa Laay ñu xool beneen.
Papa Laay ñu xool loolu lii.
Et toi?
Ñak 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 ñe.
Et toi aussi?
Laka soko nekk nekk.
Quel âge as-tu?
Ñak ñak oko ñi.
Et toi?
Ñak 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 ñe.
Et toi aussi?
Laka soko nekk nekk.
Quel âge as-tu?
Kii moom ku mujj ki je pense am na 12 ans xaw ma.
Un an la am kañ.
At yi mu am ki daf feebar de. 32 ans la.
Sénégal léegi ñu ngi koy def, mais yu neex la, lii dafa neex de.
Ba pare làkk bi ñuy làkk mooy lan?
Parce que gis naa ko ci Instagram bi tam benn page ñuy laaj kooku nu mu tudd, mu naan ma ni waay, mais lii lan la?
Mais kii sonn na. Mais deuxième bi ku sonn la.
Mais ñun, est-ce que fii ko kenn ku ci nekk war nga mën a wax sa at ci nii ko compter ko ci gaawaay?
Non, Nii moom mënuma ko moom.
Ñu man moom, man sama maa fi gën a tuuti laat, kon man yomee mënu nga ko mën.
Yow mi tuuti la at, nan ngay defee yow bu ñaata at?
Wax dëgg Yàlla, xëy na mu gën a yomb ci moom.
Wax ñu waaw.
Ñaar loxo yi mooy diis.
Déedéet, téyel.
Déedéet, teel micro bi.
Tey rek ngay.
Ay ca demal.
Ñaata at nga am, Omar?
Noonu la de. 22 ans non.
Waaw, Omar doo ma rey, barki Yàlla, xam nga.
Oui, ku am 22.
Waaw, loolu la kay. Loolu la.
Noonu la.
Waaw, loolu la kay.
Yow.
Mais ñoom ban xeet lañ?
Bàyyi ma.
Ñii ban xeet lañ yow?
Ah?
Ñii ban xeet lañ?
Duñ sénégalais de.
Ah, loolu kenn waxatu ko.
Ñii kay xam naa ay lii lañ nu mu tërati.
Waaw, demal.
Ay lan?
Ay awsa lañ.
Aw sax.
Waaw.
Mën naa nekk.
Kii lu ma laaj ñaataat laa wax naa ko fii en direct man.
Vraiment loolu nga am yow.
Reero
Omar day nettali de.
Waaw, mais Omar, est-ce que ci carrière am nekkul woon footballeur mu wàññi ay atam? Loolu yëpp mën naa nekk, nañ ko ko baal ah.
Non, je n'ai jamais bi may fubal bi may fubal Bi may fubal dëggantaan njaay sama këyit laa fubalee te wàññiwuma ci dara man ay
Nañ ko ko baal.
Man li ma jaaxal ci Omar, man gis naa ko mu def coiffure boo xam ne sama taawu ñoom.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Parce que Omar dafa sob.
Omar de bu ko neexee sax mu wàññi ay atam ah, mais Omar, Sénégal gi yëpp manko nañ ma xamal la lii. Nee nañ yaa ñu mag ñun ñi ñëpp.
Ñun ñëpp kay.
Waaw nag te noonu ndeysaan noonu laa bëggee ñu may
Parce que yow dégg naa da ngaa wàññi tey, da ngaa étifor, da ngaa lelli.
Sami, loolu laa bëggoon.
Te li nga dégagé noonu.
Wat bi lenn kese changé sama kanam.
Te Omar, sikkim bi gëj naa koo gis sikkim bi.
Day ñuulal, day ñuulal.
Gëj naa koo gis.
Man ñuulal du ñuulal bu ma ko defee.
Te Omar day ñuulal.
Omar.
Omar bi muy ñëw si suba digital.
Li mu fi andi.
Parce que watooguma woon, damaa yéex a yeewu.
Mais Omar, maa ngi lay wax.
Ah.
Omar, yaa ma mag.
Oui, ma watu bi yëpp xam nga lu ko andi, watu bi yëpp xam nga lu ko andi.
Yaa ma mag.
Waaw, jóge taxaw rek.
Du question de di taxaw.
Dama lay war rek.
Xanaa xam am na ñoo xam bu ñuy jëm mag.
Ah.
Nii la ñuy toll. Lii la Yàlla dogal.
Non, c'est que moom taay Dubaay la yor, ku ñëw day ànd ak moom.
Taayu.
Génération bu ñëw mu ànd ak moom. Lii la Yàlla dogal, xam nga kii. Fekkee na ñoom dëggoo.
Boo teelee Boo teelee sob da ngay gis yu bëri fekkee yu da ngay fekkee yu bëri te boobu xale ngay nekk yow.
Ndeysaan.
Te xale du fàtte. Man mun naa laa nettali Grand Dakar ak ñaari tali loo xam ne
Yaa ngi dégg, te moom lépp la fekkee. Te 22 ans la.
Moom laa la xale du Yow fa def na yow mos nga ma fee nettali fee boo xam ne sa tàntaan la ko defal, xam nga sa umpaañ.
Mën naa nekk.
Waaw, ba léegi fàtte woo.
Eh, kii Pape Laye.
Ah, yaa ko xam.
Pape Laye, barke Yàlla, xola Omar moo ñu mag ñun ñi toog ak yéen ñi réalisé. Omar moo ñu mag ak yéen ñi seetaan, Omar moo leen mag. Lii moom xola, c'est à la demande générale.
Xanaa maay fàttaliku vidéo bi TFM njëkk a defar. Bi ubbi. Mooy bi vidéo boobu noonu di wàcc noonu nag, wàcc rek buntu yi ubbeeku. Dañ naan télé askan wi ubbi na.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku ba léegi.
Ok.
Te ba léegi yaa ngi fàttaliku yooyu.
Loolu daa yàgg.
Ci 22 ans.
TFM moom yàggul.
Ci 22 ans yi.
Yàlla baax na.
RTS daal la kenn mënul fàttaliku ubbeem.
Ah yow de, pour man ay télé variété fii la la fekk. Ah vraiment léegi
Télé maam la.
Fekk na ko.
Xam naa ni moom yooyu yëpp fekk na la fi, waaye am na boo xamante ne bëgg naa mu fekk la fi ndax l'histoire retiendra.
Ban la?
Muy Alioune toog bàyyi ma ngir Yàlla, toog nee na fekkee nga indépendance bi.
Ah, 4 avril bi passé.
Dëgg la, événement Alioune Mbaye Nder.
Ah.
Laa bëgg yow mu fekk la fi
Dama ko bëgg sax, su ma ko fekkee am na lu ma ko bëgg a laaj loo xam ne dama ko bëgg a laaj publiquement.
Waaw, parce que l'histoire retiendra comme yow fekk na la fi depuis indépendance 1960 ba tey ji yaa ngi fi.
dégg naa ba léegi ñëwagul. 1920.
Macha Allah, léegi damaa bëgg Alioune Mbaye Nder bi le 10 mai, incha Allah mu fekk la fi. Léegi nañ xool BA bi wan ko téléspectateurs yi dellu si waat léegi.
Prince Art présente Nder 2.0.
Xam naa ni maa jum, ma nangu man maa la tooñ, bëgg nga baal ma. Woo woo yërëm maayo bànneexoo yërëm maa.
Un album de six titres, un album international, urbain et moderne. Nder ci beneen dimension musicale.
Ma ne xarit dëgg lu muy jariñ moroomam, day nangoo loru ngir jariñ moroomam.
Ci biir album bi kay découvrir featuring Dip Doundou Guiss.
Ay sentiment la, ay sentiment la.
Ki bët yi dul mënta gis la xol bi laaj bëgg mënta di.
Sortie officielle le 10 avril. Alioune Mbaye Nder, Nder 2.0.
Xare ba ñëw fu ma nekk fu nekk may sori dem xol day gisi saa su ma la gisi man kontaan.
Alioune Mbaye Nder au Grand Théâtre de Dakar le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ni biir Grand Théâtre la ñu jëm, ñu dugg biir Grand Théâtre fàttaliku démb le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ca Grand Théâtre. Entrée simple 20 000, VIP 50 000, VIP Prestige bi 100 000. Ñu ne VIP Prestige bi dafay ànd ak dîner. Kon gaaw leen gaaw réservé au 77 968 71 73, 77 182 20 82 ou au 77 133 38 38. Les sponsors de cet événement: 1xBet, Port Autonome de Dakar, Dugalfi.com, SSP et le groupe Futurs Médias. Lii bu leen ko kenn nettali, le 10 mai, un événement de Prince Art.
Mi ngi noonu, Nder Boy et le Setsima Group vous donne rendez-vous le 10 mai incha Allah. Nee naa leen album bi génn na, album boo xamante ne nekk na ci en featuring ak ñoom Dip. Bu ngeen ci bëggee am lu leen leer, génn na depuis le 10 avril. Ngeen doxantu ndànk ci ay plateforme Nder wala waa Prince Art pour ngeen mën a xool calendrier li nga xamante ne mooy Nder Boy, tonton Boy Nder, ndax nee naa leen le 10 mai moom du ko yombal. Borom veste yi, borom Lacoste yi, borom short yi, borom chemise coton yi, ñëppay ñëw baal si, waaye borom robe yi, borom jean basket yi, ñëppay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy koo xamante ne ndeysaan, macha Allah, Yàlla da ko may mu am public boo xamante ne ñetti génération yëpp la boole. Macha Allah, Youssou Ndour am na ko fa, Nder ñëw amaat ko fa. Loolu mooy wane ni que kàngam la ci li mu nekk.
Ndaanaan la. Li lay wane ndaanaan la mooy mi ngi wàcc nii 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 lu doy waar loo xam ne waajewu ko sax ñun ci teer biñ ne. Ndeer a nga planète Mars.
Waaw, gisoo ko mu
Ah si, newu fi. Dem naa këram di ko seet mais fekkuma ko.
Kon ñëwagul ba tey.
Ñu ne ma mi ngi planète Mars.
Kon ñëwagul.
Bu jógee planète Mars nag, li muy indi incha Allah le 10 mai la ñuy dem Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ngeen xam ni mboy naanaan.
Dëgg la de.
Foofu lay jógee rek jubali Grand Théâtre.
Da ngay jël sa téléphone, am nga numéro Nder. Nga woo ko.
Ci fusée bi lay wàccee rek direct. Te xam nga Grand Théâtre am na espace boo xamante ne fusée bi mën na ñëw rek wàcc foofu. Rek Nder génn rek daal di njàpp. Bu ko defee fecc yi, clé yi day gën a kii.
Nder bu fecc ba sànni ginnaaw bi nii.
Waaye yow veste bi noonu noonu.
Kon xanaa yéen njàpp zo dimbali ma moom jàpp bi ci Nder la ko jëlee.
Da njàpp ci woykat yi ba ci fecckat yi lépp Nder la Sénégal.
Nder la.
Ah, dëgg la de. Ku amul
Mais dafa am lu ma bëggoon laajte béyaa bi ñu koy def, parce que dafa am loo xam ni vidéo bi commencé waa ji naan Prince Art présente, mais loolu dafa neex.
Mais loolu voix Kalz la.
Kalz men.
Kalz mel mi.
Mon frère de cœur.
mooy Kàngam.
Waaw.
Voix off moom moo ci teg tànk moom.
Macha Allah.
Mais c'est beau. Voix off moom maa ci teg tànk moom.
Voix off moom Kalz moo ci teg tànk. Kalz suñu mag ji, Kalz ndaw. Hello Florence, ça va? Kalz mooy def yooyu.
Mais Samira, Florence day tardé rek.
Boo amee événement woo ko mu defaral la voix off.
Non, macha Allah, il est le meilleur. Waaw.
Ba pare ni muy tibbee affaire yi intonation rek yooyu dañ koo jàng quoi. Bokkul nag Omar mi nga xamante ne dañ naan loolu ma jox baax na ñu def ko ci suuf yi. Bokkul daal mën mokkal maîtriser.
Man lépp
téye say diplôme bokkut ak li nga xamante ne mooy li xale li ñuy def xarmat
barki démb Ndiaye damaa xuloo yenn promoteur lamb yu bëri.
Ndeysaan.
Dañoo nay yenn promoteur yu ndaw yi booy yi.
Waaye ñoo yee nay nag, bu fekkee yow da nga ñëw fekk ñoo xamante ne dañ koy def seen métier la.
Waaw.
Ñoom ñu teggi leen fi ñëw fekk benn Omar bu toog ñu ne moom lañ koy jox.
Pourtant Non, 1000 francs Omar.
Omar mën nañ ko jox 1000 francs garaawul.
Omar
ñaari diplôme la ci génne.
Ndeysaan.
Omar 1000 francs bu ñu la ko fayee jëlal.
Non, non, J'ai payé beaucoup d'argent pour avoir ce diplôme.
non, réew mi toll.
Ban diplôme la?
Yàlla baax na ci sa diplôme bala léegi xam nga Si sur ce diplôme là dañuy dem xooli koo xamante ne dafa mën mokkal maîtriser.
Sept diplôme, sept.
Ah, buñ jógee ci Nder, parce que Nder grand am la, papaam la, waaye moom it mi ngi bay waaram bu baax a baax ndax fete na 40 ans am yi bay passé semaine bee. Waaye aussi génne na li nga xamante ne clip la ko def, mais clip boo xamante ne ci Kia la forêt ni que defewu ko sax Sénégal, il est extraordinaire. Wally Ballago Seck. Waaw baby, yow ni ma leere bi ni mu ko xëccee max Kia buñ koy déglu suñu xol yi day sedd guy, waaye Wally nag moo mën a woy nag bu loolu yëpp weesoo. Wally Ballago Seck mooy kan yéen?
Ah, waxoon na bu amee 40 ans ci lañuy gis ni dafa mën a way. Omaro it waxoon na ko.
Omaro.
Waaye mu ngi mel ni nag la ñu waxoon mu ngi bëgg a génn. Waaye lenn rek moo ma neex ci lii. Et dañuy féliciter ki nga xam ne moom mooy Baye Zal, parce que dégg naa idée bi ci moom la jóge.
D'accord.
Mu dem ba nga fi nga xam ne moom mooy Zanzibar.
Zanzibar.
Def fa li nga xam ne moom mooy clip bu extraordinaire bi. Macha Allah, rien à dire parce que côté couleur. Ba pare léegi gis nañ ni clip yu bari dañuy jël li nga xam ne moom mooy teint noir. Demen macha Allah, noir sax demen bu ñaawul bi. Moom la ñuy jël gën ko génnee, gën ko mettre en valeur, parce que tamit bu ñu fàttee ne nous sommes des Africains.
Waaw oui.
Te quand on dit africain tey jii lépp loo xam ne nii ci musique la nekk ñu war ko génne ci suñu réew muy dem international. Dañu war di fësal li nga xam ne ñun ñoo ko moom.
Dëgg la de.
Bon nag macha Allah, rien à dire.
Chapeau à lui, parce que li ñuy wax rek africanité bi ñuy wane touche bi, c'est tellement magnifique. Ba pare li may gis ci clip bu Obré di ko gis ci clip bu Amadeus laa ko gisaat tey ci clip bu Wally.
Teint noir yi ñu valoriser, c'est magnifique ça.
C'est magnifique.
Mënuñu wone ne tu as l'impression que Wally dafa dem laal beneen culture bi ngay njëkk a xool, da ngay gis seen sañse yi ni que est-ce que laaluñu Nigériens yi, affaire yooyu, mais wane na ni que am na touche sénégalais bu ci nekk, mooy seen fecc yeeg seen kii et tout, et seen vax yi, c'est nice, c'est nickel.
Gën a neex mooy clip bi ak son bi dafa adéquat parce que
Jëla micro, Omar.
Li ma ci gën a neex mooy clip bi ak son bi dafa adéquat, parce que léeg-léeg nga gis benn artiste bu génne son mu neex loolu, mu cartonné, mais bu defee clip rek da ngay gis ne dafa passé à côté. Donc booy déglu son bi da ngay xam ne c'est de la bonne musique. En tout cas, macha Allah, réussir na ko bu baax a
Réussir na ko ba pare, chaque année day gën a upgrade. Donc bon vent à lui quoi. Vraiment, li ñu gis ne ñun seddal na suñu xol bu baax a baax. Kan laay laaj balaa may dem si Omar, parce que Omar te mu génn gaam. Ndiémé, yow bi nga gisee noirceur bi ñu valoriser ak li nga xamante ne mooy touche africanité bi, ça t'a fait plaisir? Xam naa man moom teint noir rek laa bëgg a nekk guddi yi, dëgg Yàlla.
Man booy xool léegi la rek. Ah, mais man sama yëre yëpp da daan am wax.
C'est beau.
Man sama mbokk yëpp, ku ma daan wax loo bëgg, ma ne la may ma 2 yaaru wax. Nga ne ma 2 yaar lu mu la fekk daa am lu ma koy pàcceel. Sama lépp loolu la woon. Donc wax man dama ko bëgg. Donc ngay gisaale comme ni ngeen ko waxee, africanité bi. Tey boo gisul, boo doon seetaan clip bi, gisoo Wally force comme li nga wax, danga naan feneen la.
Dëgg la.
Danga naan Nigérian yi la wala feneen quoi, mais dafa def lu extraordinaire. Donc ñu koy félicité waat comme li ngeen wax, nee na bu moo waxoon ne bu amee 40 ans dinañ gis leneen. Donc bu mu fi mu toll nii, niveau bi yéeg na.
Dëgg la de.
Bu mu wàccaat baar bi. Baye Zal aussi ñu koy remercier bu baax a baax, parce que moom tamit liggéeykat la. Moom macha Allah jàmbaar la.
Staff bi yëpp, ah, ñu ngi leen di remercier parce que yombul. Da ngay gis ni que vraiment dafa am communication bu nekk seen biir, benn symbiose mooy wane ni que résultat bi nice trop. Man xaw ma lan moo leen xalaat loo Zanzibar, mais loolu yëpp dinaa ko laaj peut-être Baye Zal wala Youssou Dieng, dinaa leen ko laaj daal pour toppatoo ko. Omar, ni nga gisee xale bu jigéen ci clip bi, baax nga nag, waxal rek, waxal rek.
Ah non, man na wax dëgg Yàlla, moo xoolee xale bi.
Da nga koo xoolaat. Kii ko xool xoolaat ko.
Parce que dafa xawoon am ku ma nirool, mais bi ma xoolaatee bu baax laa xam ne du moom, parce que am nañ benn différence.
Ndeysaan.
Mais
Pape Laye, boo mënee taxaw ci photo xale bu jigéen bi, c'est très beau.
Joyeux anniversaire en retard, Wally. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko.
Amiin, amiin.
Yàlla kattanal ko, jantal pa. Lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko ko. Yàlla yombalal ko liggéey bi, parce que liggéeyam moom bu yombee, amaana lu bari dina yomb ci booy yi. Parce que mi ngi leen di jàppale, mi ngi leen di gestu, di ànd ak ñoom. Du moom danoo xaw a nuroo.
C'est la noirceur de Ben. Ça
Ba pare tout le monde, ñëpp a ngi laajte sa internet bi, di laajte kan moo def casting
maquillage bi soft, couleur yi magnifique.
Ouais, c'est très beau.
Magnifique. Ñi am teint noir nañ ko garder. Lii c'est magnifique. Teint bu éclat, bu am éclat, bu terne, bu nice la am, bu macha Allah. Catuwuma ko, xaw ma ko sax d'ailleurs, mais kii moom macha Allah, macha Allah.
Fii la dëkk, fiiñ bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Amoo benn jom yow Omar. Amoo benn jom.
Mais aussi am na affaire bu particulière bu am ci clip bi. Ginnaaw son bu doy waar bi. Parce que lii moom waale koy doog am ci album. De 2009 à 2025 mi ngi doog a génne album, déggoo kenn ku ne la d'accorduma ci morceau bi wala morceau bi dafa am fu mu ci juumee. Waaw, te bëriwul ay rimbi rimbi.
Surtout loolu.
Mi ngi kon, ce qui veut dire que li ñu doon wax naan bu amee 40 ans lay nekk woykat bi ñu bëgg mu nekk. Jot na.
Dëgg la.
Mi ngi gën a nekk international.
Mi ngi gën a mature, mi ngi gën a
Mi ngi gën a mature, mi ngi ci wàllu musique, mi ngi gën a am benn esprit boo xamante ne mën na ko pousser mu dem ba ci kanam a kanam a kanam.
Effectivement.
Dañuy ñaan rek nekkatul moom quoi. Mais la nouvelle génération ak booy yi nga xamante ne ni Wally mageewu la lu bari moom. Ay 5 ans, 6 ans leen di magee, 3 ans, nañu am repère bu baax ci moom. Parce que Wally, il a tout compris. Parce que daf koy wax mu ne Youssou Ndour bi ma joxee ordinateur ba, la ma comprendre, la ma def, la ma comprendre loolu bari.
Dëgg la.
Moom nag peut-être joxul booy ordinateur, mais jox na booy yoon. Yoon boo xamante ne ni moom mi ngi ci biir yoon boobu, yeggagul, mi ngi ci biir yoon boobu. Mais booy aussi mën nañu pousser ñoo fekk si ko ci yoon boobu, ànd ak moom liggéey.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee musique nigérien moo ñu xaw a gën a devancé. Li tax nag loolu am mooy jàppalante bi.
Waaw, ñoom dañuy jàppalante seen biir.
ak nangoo liggéey bi. Parce que booy léegi liggéeyatul.
Dëgg la.
Booy dañuy nelaw ba 18 heures.
Ak dunde star.
Yeew jënd café Touba bu ñuul kuk kuk kuk, di ko naan, def seen bopp star te du ñuy star.
Dëgg la.
Non si man loolu dama ko dafa métti si booy yenn booy yi.
Dëgg la. Waaw, ci yenn yi, dëgg la, parce que succès bi xëy na la ñu àttanul.
Waaw, am na suñuy liggéey. Boo
Te bilaay boo demee sax am na lu bari lu ñu war a travailler.
Si boo xoolee Tarba Mbaye tey am na lu muy génnee.
Waaw.
Lu neex.
Lu doy waar loo xam ne bi ma seetaanee teaser bi man xaw na maa
Non, loolu dafa grave, loolu moom ñu ngi koy xaar ak impatience. Mooy dootoo ko defati bu ma ko Wally Seck clip bi, je pense lu bien. Gis naa yónnee na ma démb benn teaser flash vite fait rek. Ah, boobu la, voilà. Donc boobu aussi ça se voit que bu génnee Dafay neex.
day neex. Talla Jasaaka aussi mi ngi bëgg a rey.
Gars yaa ngi fi di aay, je vous assure, vidéastes yaa ngi fi di aay, di mën ay reverse, ay gars yi nga xamante ne ñu ngi def fi ay vidéo yu mucc ayib yoo xamante ne Prince Art bu ñu la defaree clip nga ne ma aussi di aussi ndaanaan boobu bu defee clip da nga naan macha Allah. Donc xale góor yaa ngi fi di liggéey di ñafe vraiment. Qualité d'image yaa ngi fi, fi ñu ko war a defee mi ngi fi. Nee naa leen bu ngeen demee ba Kédougou ci chute yi sax da ngeen di am ay vidéo yu rafet ak verdure beeg paysage beeg yooyu yëpp. Waaye vraiment ñu koy souhaiter moom Wally Ballago Seck vraiment succès total ci li muy def. Man bii neex na ma torop ak son célibataire bit bi j'adore, ak I Wanna Be Free.
Man mooy suñu son yow.
Dafa dal.
Non si dafa neex.
man I Wanna Be Free man boobu laa bëgg.
Boobu nga bëgg.
Boobu laa Waaw, bii moom ni ñu ci def keroog man yow ak Abdourahmane moom dafa ëpp.
Waaye bii keroog ni ñu ci def. Dafa ëpp.
Entre nous moo ma gënal man.
Entre nous.
Parce que entre nous daf ci wax loo xamante ne nii. Saay il faut nga am bopp bu baax ak xolu muñ.
Ñi nee nañ Ibrahima moo leen neex, ñi nee nañ kii, comment ça s'appelle encore beneen son bi?
Balaago.
Balaago. Ah, ku ci nekk sa choix. Balaago bi.
Parce que déjà man dama bëgg ki nga xamante ni mooy Papa Thione, di ko ñaanal ndeysaan suñu boroom yokk ay leer.
Amiin, amiin.
Moo tax su may déglu son bi sama xel dafay figé wu ci moom bu baax a baax. Aussi bi nga xamante ni bokk na ko ak Obré.
Obré.
Boobu moom oh, boo koy déglu xol yëpp ay tooy. Parce que ndeysaan ñun ñi nga xamante ni macha Allah di ñaan Yàlla saxal fi sunu ay waajur. Dese nañ fi yaay. Da lay yóbbu fu sore sore.
Mais bi mu def ak tamit ak ambianceur bi Mbaye Dieye Faye.
Surtout.
Boobu dafa neex de.
Waaw, parce que boobu dama koy déglu, bu ma dégloo ba yàgg ma reetaan ma ne.
Yow bi mu def ak Mbaye Dieye Faye boobu la neex.
Dafa xam temps.
For naa ci yow bay ni yow boobu rek ngay topp.
Waaw, boobu dama koy topp.
Parce que wax la ak tontu foofu.
Waaw, xam naa lépp fi ma toog ni xam naa lépp.
Mais suñu papa Mbaye Dieye Faye tam dafa xam temps.
Non, Kooku moo gën a dégg ñëpp.
macha Allah.
C'est pas pour rien moom Youssou Ndour ñu def nii.
Temps woobe la dëkk.
Ah yii, kooku daa dégg nag seng-seng.
Samira, Samira. Talla Jasaaka dégg naa mi ngi bëgg a rey papa ci kër gi.
Waaw, Talla Jasaaka bu génnee rek bu ñëwee fekk ñu fi ñu consommé ko am.
Dafa ne ma wax la ko. Ne ma mi ngi waaj benn album boo xamante ne bëri na ñim ci featuring ak Waly.
Très bien, loolu mooy aar nag.
Parce que papa ji daa bëgg a ñëwaat. Ma ne ko père baal way Talla du sa morom, moo la dàq way, yaa ko jur waaye moo la dàq way.
Waaw, papa ji moom mi ngi ci yoon bi.
Jasaaka yow sang bee nga fi way. Talla ñëw double ko. Talla rek lay topp ah.
Omar, Talla rek la ñuy topp, dëgg la. Profité waaleel tàggatoo ndax xam naa ne yow moom bu ma la toppee fii 20 heures, journal 20 heures fii la ñuy fekk.
Pourtant nag damaa doylu xam nga.
Man mi doylu ma, temps bi moo gàtt nag.
Ñun kañ lañ fi gëj a ñëw waxtaan si?
Lundi passé ñëwuñu fi woon.
4 semaines.
Ah, benn yoon ci semaine bi la.
Lundi passé ñëwuñu woon, tàggoor rek, Yàlla baax na.
Alors c'est un plaisir de partager ces moments ak yéen, mais aussi ak téléspectateurs yi, parce que lu bokk ci yow moom il faut que nga koy def.
Dëgg la.
Lu bokkul ci yow boo ko defulee rek def leneen lu bokkul ci yow, te ku def lu bokkul ci yow, ñi bokkul ci yow jàppale yóbbu la feneen.
Dëgg la.
Te ñu bokkul ci ñun nag mooy homme de tenue. Yóbbu la jeel la, te man damaa bëgg ñu may bàyyi fii. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di jéggalu bu dee ni wax naa fi lépp parce que Omar la, comprendre leen ko. Waaw, bu jubee ngeen xam ne ñi ma toogal la ñoo may indiwaat. Di nuyuwaat bu baax a baax soxna Xayta Seck sama yaay ji. Samira kooku daf ma ne woon keroog bul génn bul dem fenn 2 fan.
Ndeysaan.
Ma dëgër bopp dem fubali demi final sama tànk bi rëq.
Ah waaw, baax na.
Waaw, lu mu la mës a wax rek da nga koy gis.
Bul dem nga dem.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm ak salaam, mais aussi di leen nuyu yéen, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, parce que tey Omar a solal boppam.
Ah, yaa solo sa bopp, Yàlla baax na.
Waaw, solo sama bopp.
Yàlla baax na, xëcc bu dagul dikk.
Waaw si.
Dina baax.
War naa dikk nag.
Dina dikk sagam yaa lelli sa bopp nii. Billaay dina.
Non, lii xanaa waal ñu bëri xamuñu ko, lii nii maanaam karaw la boo xam ne bu commencé dugg sa gémmiñ sobe la, da nga ko war a dagg.
Loolu xaw ma ko woon, xam-xam feeñ na.
Si, da nga ko war a dagg.
Comme aw ma moustache mënu ma ko woon xam.
Ni karaw.
Moustache yow boo xam ne dafa.
Waaw, moo ma jaaxal yow nii nga bëgg a leeral nii.
Day dugg sa gémmiñ.
Ndiémé, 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 kontaan naa. Gis nga lii bëgguma muy jeex quoi, mais daa war a jeex. Ndiémé, maa ngi lay jaajëfal bu baax, te xoolal garaawul bu lijjanti loolu yëpp, yow lijjanti sa ménage rek te bàyyi ko.
Madame Boy. Boy Boy
Daa leen lépp. Pape Laye, barki Yàlla kanam gi yëpp la leeli, mi ngi mel ni moquette boo teggi. Lii comme gazon synthétique boo laloon rek teggi ko yow. Yàlla baax na. Yi ma gis nii sànq ba léegi jàkkaarloo.
Lépp xeetu xale xale lu rek Bañ a nekk Daa bañ a dem.
wax dëgg Yàlla. baax na Ndiémé. Yaa ngi gaañu, daa bañ a dem.
Omar lii.
Lii ma nekk Lii ma ni borosu jéem.
Yow nitu karaw nga.
Ndiémé jëlal.
Tournée bi ñëw ñibbiseegul.
Ñibbiseegul. Ñibbiseegul, démb ñu ngi woon États-Unis ndeysaan.
Moo tax kay keroog jàkkaarloo seetaan naa ko, mais gisuma Alaaji Buuba.
Waaw, Buuba ñëwul woon ne ci jàkkaarloo bi passé. Ah.
Waroon naa ñëw na fekkee ndamu Badara Gadiaga bi.
Waaw, wax nga dëgg de.
Y a pas d'alternative à la justice.
Dëgg la.
C'est le meilleur.
Badara Gadiaga ñu ngi koy nuyu bu baax moom it. Ah, Ndiémé.
Alors Samira.
Kontaan continuer.
Lii moom suba lañ koy eggale.
Sëy neex na nag.
SSP lañ koy eggale parce que Omar, karaw gi yéen ñi ni seetaan yàgg ngeen ñu seetaan ndax sikkimam bi, kiiwam bi, moustache am bi, mës ngeen remarqué mu gudd ba war a dugg ci gémmiñ?
Li ngeen ni ñebe ñax.
Suba ñu wax si.
Bu tey si suba ak ci
Ok.
Waaw, defal leen ma lii ngir Yàlla.
Incha Allah.
Pape Laye defal ma lii.
Waaw, loolu Pape Laye mënoon na ko def léegi nii balaa ñuy pare sax. Alors di remercier bu baax a baax, may ma tàggoo, di remercier bu baax a baax sama waa kër yi may dem tout le temps, muy bàjjen Fatou ak ki nga xamante ni mooy Alima, ñoom Tata Mati.
Attends, yow.
Ah, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ak waa kër ga ñëpp, ñoom Mouhamed ak xale ya fa nekk ñëpp. Fa laay defee lu ma neex. Su ma ñëwee ñu jox ma sama néeg, jox ma sama salle de bain, ma def lu ma neex. Ah, donc kenn du ñoom, di leen ñaanal gudd fan ak wér, waaye aussi di leen gën a ñaanal xolu muñ ci seen waajur bu góor boobu génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla xaaree ko aljana ca aljana firdawsi ak bépp way dawlu boo xamante ne nii rek fekk na ko fa baa ñu fekk ko fa. Alors di remercier aussi ki nga xamante ne nii nag mooy Oumy Cheveux, borom salon Kër Yaay Bintu foofu ca Kër Massar, en face fi nga xamante ne mooy Ecobank bi wala Brioche Dorée bi. Tout le temps ñooy ñëw ci li nga xamante ne nii mooy bopp bi, waaye Awa Ndiaye coiffure bi, macha Allah, xale bu ndaw la, lu ndaw a ndaw lu tuuti, mais bopp bu la ko jàppalee beneen affaire la, macha Allah. Donc ñoom Madina ak ki nga xamante ne mooy Assu mi fa nekk, ah, xale ya fa nekk yëpp, ñoom nday, maa ngi leen di def un coucou, di leen ñaanal jàmm, di leen jox rendez-vous lundi prochain incha Allah ci beneen numéro li nga xamante ne mooy seen émission seetu bi. En attendant demain incha Allah même heure, bu leen fàtte fii nga xamante ne nii mooy SSP TV, dinañ def tout le temps du lundi au samedi li nga xamante ne nii mooy digital meeting. Pour l'instant. Pour l'instant.
De quelle heure à quelle heure?
Waxin la rek, déggin lay laaj.
Ban heure ba ban heure?
Donc demain midi ba midi ba 14 heures.
Midi 14 heures ci SSP Sénégal.
Waaw, donc demain dañuy am invité boo xamante ne macha Allah moom yàgg dañ ko gis ci ñoom, ci ñoom PNG, muy DJ Junior, macha Allah, mu nekk koo xamante ne actuellement mi ngi def li nga xam ne mi ngi cartonné li nga xam ne mooy toile bi, surtout ci TikTok.
Waaye yow, Yàlla baax na.
Day jëlaat son yi di ko xam nga rythme, di indi tamaam façon faire am. Donc demain incha Allah ngeen xaar ñu foofu.
Neex na kon. Ayca, kon demain incha Allah ñu ngi leen di jox rendez-vous ñoom ci li nga xamante ne mooy plateforme boobu de SSP TV, ngeen mën a seetaan lii di digital meeting. Si temps, c'était un plaisir aussi, ñu lay jaajëfal.
C'est partagé, Samira. Di leen jox rendez-vous lundi prochain incha Allah, di kontaan bu baax a baax teewaat ak yéen fii ci plateau bi. Tey nag damay remercier ki nga xamante ni mooy Mignonne, borom Glam Beauty, moom mi nga xam moo jaar ci ongle yi yaañ yi. Xam naa dama ko sonal, moo tax mu ne ma xaaral damay paqueté rek.
Nice.
Jox la saa yoo demee nga teg. En tout cas merci beaucoup, di leen jox rendez-vous comme ni ko Ndiémé waxee demain incha Allah sur SSP TV.
Ayca Sista Kia, yooyu tamit ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Saa yoo génnee gën, waaye say lunette moom, ah, tay moom ba Yàlla baax na. Lii la Yàlla
Moom dañoo faawante, dañoo bëggante ba mujjee faawante. Waaye tamit dañuy remercier ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi toogoon seen kër du ñu seetaan, amuñu seen fay benn yoon. Ah, ñëpp ñoo xam ne ñoo nekkoon ci sous raison yi wala ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di remercier ki nga xam ne moom mooy Papa Gueye, borom Turquie. Nee naa la borom 80 euros yi ci man tey, loolu la ma génn ci ensemble lin bu ne muut. Ah, jële ko daal di koy joxaat GP, mu andi ko ba nga xam ne mooy Sénégal, ma mën koo sol. Merci beaucoup à toi mon cœur rouge. Ah, di remercier yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkaloon plateau bi. Dinañ jox dig daje suba incha Allah à partir de midi ba 14h ci li nga xam ne moom mooy digital meeting. Waaye lundi prochain incha Allah ñu amaat li nga xam ne moom mooy seetu bi, ànd ceeg ki nga xam ne mooy sama sœur bu ma ñaawul bi, bëgg ko lool. Love love sur toi daal.
Love sur toi ma belle aussi, nga xam ne ruube rek laay def, ah, immature ci man la fekk baax. Waaye aussi nee naa leen liggéey bi bu baaxee dañuy remercier vraiment les hommes de l'homme. Pape Lay, maa ngi lay remercier ci liggéey bi. Eva, Karima, Florence, on te remercie amplement, ak ñoom Samb, ñoom Rimka fële, ñëpp daal ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, waa équipe digitale di ko teg ci ñoom Yacine, ñoom Adja Gueye, Magui Coulibaly, Pape Jean. Vraiment merci à tout le monde et merci à vous, chers amis téléspectateurs, d'être restés là. Gis ngeen ni ñu leen accompagner ci suñu ay vibes, suñu ay non stress. Nii la ñuy dund lu fun, lu jeune, lu non stress, rien que pour vous servir. On vous donne rendez-vous ce lundi inchallah, lundi prochain. Sur ce, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de la télévision Futurs Médias. Merci beaucoup.
Ci Sénégal